Sénégal, maanaam caaxaankat yi bari nañ, intérêt personnel yi bari nañ, maanaam nit ñi dañuy préférer sax yàq lépp pour seen intérêt crypto personnel. Te loolu su ma koy wax, làmb ji moom mooy dénominateur comme, maanaam làmb bi moom moo ci maanaam exemple bu gën a leer pour des intérêts, pour l'intérêt de certaines minorités. Tey moo tax ñu bëgg a bafouer l'intérêt de toute une génération. Mooy ñiy suscité tey naan dañoo bëgg a dem fédération, lobby la te dil la. J'alerte, j'alerte le ma soxna Khady Diène Gaye, maa ngi lay alerter, yàgg naa laa alerter depuis ca falum Malick Ngom ba. Moo tax ma bëggoon ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbir mi, xam mbir mi, luñ ci te gore ci musuñ cee waxee seen intérêt, ñu jiital leen ci mbir mi. Te ñi nekk ci mbir mi ñooy xam défaillant yi ak bukki yi ak défaillant yi. Te ministre bi xëy na sport xamu ci lu bëri. Te bu mu ñëwee ministère, dafa fekk benn lobby boo xam ni mooy lobby bi nekk ci administration yépp. Te ñoom anti système bi, anti projet bi lañ. Comme ñun nuñ nekkee anti système, maanaam fi mu toll ni administration sénégalaise bi ay anti projet Pastef lañu, ay anti rupture lañu. Ñoom xamuñu loolu, gëmuñu ko, dañ ko li ñu doon xeex bi ñu nekkee ci Macky Sall. Xam nga Macky Sall nga fi jëlee, mais administration bi comme amoo capacité ak fulaay raxas ko, ñoom ñëpp baax nañ, da ngay ñëw continuer ak ñoom. Léegi nag jàppal ni muy ci ministère yëpp, ña fa nekkoon di bon, ña ngi fay bon ba tey, parce que bale bi daa réer. Léegi nag loolu moo dal soxna Khady Diène Gaye mii. Ñi ko dar, dama koy wax lu leer: làmb dafa am tey jii su fédération bii ñuy suscité sax, maanaam nguur gi bu doon comprendre niñ dëkk, maanaam fédération wu làmb baaxul ci nguuru Sénégal, baaxul ci stabilité Sénégal, nguuru Sénégal. Boo xoolee làmb rek, niñ bëree bruit ak nu ñu amee ay sañ-sañ ñuy imposer. Imagine làmb bu demee ba ñoom ñu indépendante, maanaam làmb moom boppam, parce que bu dee fédération la, làmb bu boobaa dootul nekk dépendance état. Ka fay toog làmb mooy def ay élection, ñu voté, ñu fal koo xamante ni mooy jiite làmb, comme ñun ne dañuy def élection tey, ligue yi ak club yi ñooy voté pour ñu fal président fédération. Làmb noonu lay demee, dañuy am fal seen président bopp, seen président indépendant, ñuy doxal doxalin. Du état mooy jël nitam teg ko foofu, wala mu seet ki nga xam ne mën na doxal làmb mu teg ko foofu. Bu boobaa ay élection la ñuy def, ñuy vote. Bu boobaa làmb netul nekkati ci sous tutelle maanaam état, maanaam état du moom mooy ñëw di naan làmb, maanaam làmb day moom boppam. Te nit buy moom boppam dafay fekk mu xam boppam, mu mënal boppam. Dama lay wax, nit buy moom boppam dafay fekk mu xam boppam njëkk. Xool ko ci Sénégal. Kii dafa nañu woon De Gaulle, kan moo ñu ko waxoon sax? De Gaulle la wala kan moo ñu wax « si vous le voulez, comme vous le voulez, prenez le » bi ñuy jox suñu indépendance bi? De Gaulle la, je pense. Maanaam dañ ñoo laaj ndax dañu ko bëgg, ñu ne waaw, ñu ne jël leen. Waaye boobu noonu xamuñu suñu bopp, ba tax tey suñu indépendance boobu mu ngi nii, jariñuñu dara, dépendance la doon pendant bañ ko amee ba tey. Léegi damay ne làmb bu nga ko bëggee jox indépendance, dañ koy maanaam day xam mooy kan déjà. Làmb xamul mooy kan, déedéet, làmb xamul mooy kan, parce que làmb ba ma leen lay xamul mooy kan, mooy tey bu ñu nee Ndakaaru tey fii la làmb doxee. Te ñaata région lañ am? 14 régions, 46 départements. Làmb bu ñu la nee làmb, yow sa xel fan lay dem? Arène nationale. Kon kooku balaa nga koy moomale boppam, da nga koy fexee mënalal boppam, mu xam boppam. Léegi nag ministre bi loolu la bëgg a def, loolu lañ ko bëgg a imposer. Te ñi ko koy imposer nekkul intérêt làmb lañ bëgg. Ñun ñii dañ doon susciter fédération. Man en 2021, 2019, Alioune Sarr bi ñu koy xeex, ñun dañ doon taxaw naan nañ dem fédération. Dañ doon taxaw ñun di ko xeex naan nañu dem fédération. Mais man maa leen di wax, bi ma demee ba def ay gëstu ba xam, man damaa xam ni làmb laax làmb maanaam dafa compatible ak fédération. Xam nga man dama doon wax sax mën nañ dem fédération dans le futur, mais dama ne leen làmb laax làmb, heure bu ñu ko yóbboo fédération mu dee. Je le xoola, ma main sur le Saint Coran, billaahi suwetu Allah, làmb bu ñu ko yóbbee fédération mu am dootul amati, parce que compétence yi mën a fexe ba làmb compatible ak fédération, compétence yooyu déjà moo nekkul ci milieu làmb, moo fi nekkul. Amuñu xam-xam bi.
Parce que dafay laaj ay, mu ngi mel ni boo bëggee def làmb fédération, mu ngi mel ni yow nga ñawaloon ma taille basse volant, ma ñëw ne la dindil taille basse volant bi, defal ma ko robe. Loolu du tailleur yëpp ñoo ko mën. Taille basse volant, dagg volant yi, këppati kanam bi këpp. Léegi ma ne la léegi dindil taille basse volant bi, nga defal ma ko robe. Maanaam pexe yi muy laaj ak maanaam xam-xam bi muy laaj ak patience bi muy laaj, xarañte ak volonté bi muy laaj pour ñu jël làmb compatible ko mu mun a nekk ci fédération di dox nu raw nii muy doxee. Xam-xam boobu moo fi amul, compétence boobu amu fi, waaye volonté bi daf fee amul. Ay kaymaa ñoo wër làmb, surtout nag juróom ñii wala juróom ñaari nit yi nekk autour di susciter fédération bi, te ki ci gën a ëpp tur di Aziz Ala Ndiaye. Aziz, damaa bëgg nga yem. Aziz, tu ne peux pas être partout et nulle part. Yow bokk nga ci ñi nga xam ñoo bëgg a taxaw tey ne dañuy dem fédération de, te yow leer na ne yow xamuloo ku am capacité ci biir làmb wala ci fii nii ci ñun entourage làmb ku am capacité dem nekk président CNG. Déjà sax balaa may ñëw sax ci fond wu wax bi quoi, pour mu expliquer leen làmb dafa compatible pour dem fédération. Léegi fédération, il faut mu am ay club. Déjà foofu rek bo leneen nañ dañuy dem fédération d'ici le 8 novembre, 4 mois, 3 mois maximum d'ici le, maanaam imaginer leen, nee nañ d'ici le 8 novembre, ministère bi génnee na chronogramme bi ne d'ici le 8 novembre dañuy dem fédération. Mais yow loolu est-ce que make na sense ak fédération li muy laaj yëpp? Yow déjà mbër yi, comité de gestion bii ñu fi teg, CNG bi mu ngi fi bi depuis 1994. Maanaam waa làmb liñ ci comprendre moo ëpp liñ ci comprendre. Xool leen ko barki démb rek ci combat Siteu ak Balla Gaye, sanction yeeg yooyu biñ génnee, da ngay gis gars yi day mel ni ñi acteuru làmb yi ci biir làmb sax li ñu maîtriser wul moo ëpp foofu li ñu maîtriser ci làmb. Ménager yi, maanaam imaginer comité bu fi nekk depuis 2094 ba 2025, gars yi nekk ci comité bi laa ak acteurs yi, maanaam axlu làmb li ñu comprendre ci CNG, ay prérogatives CNG ak nu muy doxee moo ëpp foofu li ñu ci comprendre. Xanaa xamoo CNG tey jii bii nii moom moo yor gestion de la lutte, maanaam image u làmb sax CNG moo ko moom. Promoteur bi bu xasee ba délivrer image u làmb, tey site internet yi yëpp tey di ñëw image u làmb, comme tey ñëw filmer nii def image làmb am événement, maanaam nga dem teg sa site, gagné sa YouTube, maanaam loolu noonu ñoom dañoo, maanaam bu ñu toppee sart CNG, CNG da leen war a fayee ko ci loolu, ñoom dañoo war di fay. Tey jii benn microman fii boo fi waxoon ni yow image u làmb bi ngay jël, comité national de gestion de la lutte, CNG bi nga xam ne moom fi nekk, maanaam moom amoo droit jël image u làmb te moom joxu la ko, te bu la ko jaayee yow, bu la ko jaayuloo waroo koo jël. Te CNG am na droit yow nga ñëw di filmer mu ne la da ngay fay temps, te fi mu toll am na ñu bëri xamuñu ko. La preuve, exemple, ma dugal parenthèse, Malick Ngom dafa ñëw fekk fi benn contrat boo xamante ni nii sunu bet mooy ñi nga xam ñooy def pari làmb. Sunu bet, xam nga xbet daa am, mais sunu bet dafa am ñuy def ci pari, muy def pari làmb. Mais fekk na fi contrat boo xamante ni nii tey sunu bet da koy exploité, te Bira Sène moo ko signé woon, gisul xaalis. Mu woo leen, laaj leen ne leen yéen ndax da ngeen fi am contrat? Ñu ne amuñu fi contrat. Ñu ne ah kay am nañ contrat. Mu ne leen indil leen ma contrat bi. Indiwuñ ba pare ñoom fayuñu CNG dara. Ba pare ñoom ñu nekkete ñoom ñu ne xaalis bi Bira Sène lañ ko joxoon. Maanaam làmb noonu lañ doon joxantee xaalis quoi. Maanaam yow nga ñëw war a ñëw teg maanaam contrat, defuñu loolu. Tey jii sunu bet ba léegi nii moo ngi continuer di def pari làmb te fayul CNG. Ba Malick Ngom neen da leen di porter plainte, te nee nañ ñoom am na promoteur bii Aziz Ndiaye bii nii, am na benn yeneen promoteur yoo xam nañ ci biir ci affaire sunu bet boobu ak xaalis bi. Pour ma wax leen, dafa am ñu nekk ci làmb, ngeen yaakaar ni ñoom dañoo bëgg làmb, fekk lu ci ëpp dañuy dundee làmb seeni ba pare dañoo bëgg a téye làmb, te buñ ko téyee du doon intérêt général. Affaire sunu bet boobu noonu ba tey sunu bet mu ngi exploité làmb, maanaam pari làmb, te fayul dara CNG, ndax nee nañ contrat bi ñu amoon ak Bira Sène ñoom fayoon nañ Bira Sène, te état continuité la. Loolu Malick Ngom dem na ba menacé ko ne dinaa la porter plainte soo bàyyiwul utiliser image u làmb te fayoo làmb. Te yooyu yëpp acteurs yi ci nekk xamuñu ci dara. Léegi nag ñooñu boo xëyee xëy ne leen d'ici 3 mois dama leen di yóbbu fédération, Ngeen gis ni football baa ngi nii. Lan moo tax làmb bi gën a championnat national, championnat sénégalaise bi, lan moo tax làmb gën ko populaire, gën koo neex, gën koo ëpp xaalis? Lu tax? Xam ngeen joueur club yi lan la ñuy fayee? Ay 75 000, 150 000. Te fédération bu ñëwee, mais mbër yi club, écurie yi club lay doon. Am na écurie yoo xam ne sax ay écurie sous couvert lañ, maanaam koñ da ngay dugg si koñ Pikine rek am na 50 000 écurie. Loolu mën nga koo organiser yow ba def ko benn club wala benn fii ak 4 mois nga dugg Yëmbal fekk fa 1000 écuries. Léegi ñooñu maanaam par département, xam nga championnat kii moom fédération, maanaam làmb dafa nekk suñu sport, ñun ñoo ko moom. Maanaam làmb, maanaam fédération, li tax football war a mën a am fédération, parce que football àdduna bi maanaam am na ci àdduna bi. Boxe sax lu ci ëpp doo gis fédération, parce que ay businessman ñooy ñëw di ci dugal seen xalaat xaalis. Lu ci ëpp ay club de boxe ngay dégg, parce que ay businessman ñooy ñëw ñoom, maanaam ñëw financer seen xaalis, ñëw gis ni làmb mën naa boole kii ak kii am xaalis, maanaam ñu ñëw, maanaam nekk ay privé ñëw financer seen xaalis. Léegi yow boo ko defee club, yow imaginel tey région bu nekk war a am ay district, ay club. Maanaam tey équipe, maanaam bu dee simple sax, est-ce que deeti dina amati? Parce que du ñu bokk club xanaa ba pare di nekk di entraîner club. Bu ñu defee région bu lëmb club wala département lëmb benn club, tey xanaa département Fatick bu ñu fa defee club wala département de Dakar tey nga ñu bokk benn club, ñooñu ñëpp bokk benn club. Boo tëggee làmb département de Dakar, xanaa waa Mbour rek ñooy mën a ñëw, làmb mën a am. Kon ki dëkk Pikine ak ki dëkk Géejawaay sax pour ñu dootuñu mën a bëre. Maanaam déjà làmb moo simple moom day dee foofu moom. Léegi nag xam-xam bu war a tax ñu mën a def fédération bu méngoo ak ni làmb di doxee daf fee xajut, parce que bu dee fédération ni muy doxee ci normalam, boo ko defee ci làmb, làmb dee, làmb dafay dee. Parce que déjà làmb boo ko bëggee def ay club rek, léegi club yi, écurie yi léegi ok, ma ñëw ci intérêt mbër mi. Moo tax mbër yi dañoo war a taxaw temm làmb bañ a doon fédération, parce que ñoom moom dañ leen di éli, maanaam làmb mooy yàqu, mais mbër yi ñoo ci war a gën a yeewu sax, parce que ñi bëgg a def fédération ñooñu da ngeen leen a xamoon, ñu gérer woon làmb ji, nekk ci gestion yëpp, musu ñoo avancé loo làmb ba ñu nangu làmb ji teg ko ci loxo yi set tey muy loxo Bira Sène. Ñu xam ne mënuñu koo jël, ñuy pousse ministre bi ci pour mu dem fédération, pour ñoom ñu amaat yaakaar ñoo dikkaat di sucer seen deret yéen mbër yi. Te ñooñu juróom à juróom benn nit, promoteur bi ma leen limal ci la bokk, wala boog agent Balla Gaye, parce que dañ koy wax moom bokk na ci ñiy suscité fédération, tax xam na ni day kàcc. Manga 2 depuis Aline Sarr, Manga 2 depuis Aline Sarr mu ngi ci CNG bi, comité yëpp la bokk, ba ci Bira Sène, ba ci Malick Ngom nii tey. Mais làmb ji rëcc na leen, dagg yi amatul. Sa waay fexe na ba dagg yi wàññeeku nañ, mooy li ñu daan daggee alalu mbëri pour di lekk seen xaalis. Làmb ji mu ngi commencé léegi heure di jeex heure. Ku la waxoon Siteu ak Balla Gaye dinañ bëre balaa timis ku nekk ñibbi, doo ko gëm. Malick Ngom di maanaam làmb ji bu doon sax dafa soxla, dafa nekk ci crise mu soxla wala doxalin bi baaxul, mais làmb ji instant yi la gën a nekk ci jàmm. Làmb ji instant bi la gën a dox, mbër yaa ngi bëre, événement yaa ngi am, di teel a commencé di teel a jeex. Malick Ngom fexe na ba réussir loolu. Léegi ñooñu noonu nag, li tax ñuy susciter fédération mooy ñoom dañoo amatul seen place ci làmb ji. Ba pare nañ daan séddoo alalu làmb amatul, lekk amatu fa. Ñu xam ne kii mënuñ ko fee jëlee, te buñ nee élection, buñ demee fu ñu demaatee élection, Malick Ngom mooy gagné, parce que waa làmb moom lañ bëgg. Léegi minorité boobu nga xam ne dañu am ay lobby biir ministère des sports, nga xam ne ñooñu ñoo nekk tey ci nopp ministre bi pour ko yóbbuloo fédération ci 4 mois. Nga ni yow da ngay 3 mois, 4 mois, nga ni yow da ngay jëlee làmb ci loolu xelu megul sens, dafa mënul nekk. Léegi nag mbër yi ñoo war a taxaw bañ, manager yi ñu yeewu, promoteurs yi ñu xam ni. Mais imaginez tey bu fekkee ni club la nga koy def, département nga koy def wala régional, yow CRG yi fi nekk sax doxul. Yow CRG yi rek, Malick Ngom ba mu fi ñëwee sax barki démb la commencé di tëgg làmb ci région yi, ndeysaan, di góorgóorlu. Mais làmb xoolal, CNG daawul tëgg làmb, te CNG moo war a animer CRG yi nekk ci région yi, région yi di am combat di bëre. Malick Ngom moo ci ñëw di ci góorgóorlu nii, Bira Sène ñëw ci dem góorgóorlu ci, Alioune Sarr waxi noonu. Léegi pour ma wax leen fédération, maanaam man dama doon wax ni laa làmb peut-être dina dem ci fédération, mais dama ne leen làmb pour mu dem ci fédération, ma répété sama self ngeen comprendre li mu bëgg a wax. Dafay laaj def maanaam beneen méthode, day nekk fédération sax, mais du bokk ak textuellement ni fédération, dañ koy fexe mu adapté ak làmb ni muy doxee pour mu mën a nekk, te loolu ça prend du temps. Mais nga ni ci 4 mois wala 3 mois da ngay yóbbu làmb ci fédération. Léegi boo ñëwee si club yi tey, club yaa ngi nii, Ku nekk da ngay ñëw jënd équipe. Léegi kañ nga fi mën a organiser ba région de Dakar nekk club wala boog Pikine nekk club? Léegi club boobu noonu, léegi mbër ba fay nekk moom, imagine yow waa léegi bu ñu demee bu dee fédération normale, yow état moo war a fexe làmb ji di fonctionner, état moo war a fexe làmb ji di fonctionner. Bu boobaa léegi promoteur bi yow moom bu ñëwee nga tegal ko charte yoo xam ne maanaam arrangé wu ko, du dugal xaalisam, du dugal xaalisam. Parce que promoteur bi tey bu fekkee dem nañ fédération, est-ce que charte yi nga koy tegal moom pour moom mu mën a ñëw gis ci boppam comme ni ñu ci daan gis jamono yi CNG, est-ce que loolu dina ko arrangé? Te état bu fekkee moom moo war a tëgg làmb, football baa ngi nii, état moo ko géré, kii la, fédération la. Tey club yaa ngi nii, mbëri, joueurs yi ay 75 000 la ñuy fayeeku, 100 000, bëri ba bëri 200 000, ñu ne championnat professionnel la. Léegi bu fekkee ni dafa nekk ci écurie, léegi nga bëgg moom suñ ko fayee ba pare, fédération bu ñëwee, yéen mbëri su ngeen fayee ko, nekkul yéenay moom xaalis bi. Club, ah, bu dee fédération club lay doon de, boo xamante ni club bi moom mooy gérer, mais club boobu est-ce que moo la gérer sa entraînement? Est-ce que écurie yi ñoom ñooy fayal mbër yi seen salle yi? Est-ce que président écurie yi ñoom ñooy jël mbër yi nekk ci écurie bi yëpp utal leen salle bu ñuy entraîner? Est-ce que buñ président écurie yi ñooy jox mbër yi lekk? Est-ce que xam nañ mbër bu ndax reer na wala reerul wala añ na wala añul? Léegi yow kooku mu defal boppam lépp, léegi salaire am, mu am combat, nga ni léegi yow écurie bi moom moom xaalis bi. Léegi loolu ban mbër moo koy nangu? Te bu dee fédération club noonu lay demee, nekkatul mbër mi, mais mbër mi dafay dépendre ci benn club. Mais bu fekkee ni football bi la, mais club bi yow boo xasee ba ñëw, club bi moo la gérer, di la fay salaire, di la yóbbu, di la football loo. Mais làmb sport individuel la, te sunu mbir la. Làmb ñun ñoo ko créé, c'est nous. Léegi nag ñun bu ñu bëggee adapté ak fédération ni muy doxee normalement, mais làmb day dee, parce que làmb xamul fédération, làmb xamul. Njëkkoon nañ ko fi jéem sax ay temps. Comité de gestion bii ñu indi, ni mu développé làmb, amul lenn lu ko mën a développé, muy CNG, muy comité national de gestion de la lutte. Làmb comité de gestion la war a am. Képp ku la ne làmb dina nekk fédération mu développé, waxul dëgg. Lii man maa leen ko wax, loolu analyser leen ko. Te dafay rey làmb, parce que mbër yi doon bëree yëpp seen biir dootuñ mën a bëree. Mbapat yi ñu daan tëgg, séeréer yi ñu daan tëgg ci àll yi, bu làmb nekkee fédération, ñooñu nan lañ koy defatee? Nan lañ ko mën a organiser? Waxuma sax fii ak 4 mois, xuma 3 mois, nan la ñu war a mën a defee pexe organiser wu ba ñoom fexe ba làmb ji, yow écurie yi nekk fii rek structuré wuñ, ñu ci bëri comprendre duñ sax lu xew, xamuñu seeni prérogative. Règlement CNG yi depuis 1994 ba tey mu ngi fi, mbër yi maîtriser wuñ ko, ménager yi comprendre duñ ko, charte yi leerul ci seen bopp. Léegi nga bëgg ne fii ak 4 mois yéen da ngay fexe ba def ci seen bopp li ñu war a fédération nu mu war a doxee. Kon déwén moom làmb du am moom. Bu fekkee dañ ne dañuy dem fédération déwén, déwén làmb du am, parce que jinne laa Messi sax munul deg fi ay réforme yu mu mën a def ba làmb mën a def déwén làmb nekk sous fédération di am di fonctionner, amul. Léegi nag comme wax naa leen ni fédération làmb daf cee pareegul, te même bu ci pare woon instant bi timing bi munul nekk, wala bu munee nekk it buñ même bu munoon nekk bañ def ko, ay borom xam-xam ñoo koy def, te loolu dinañ ci lëlu bind ci ba adapté fédération ak làmb. Maanaam dañuy fexe ba am benn fédération boobu dafay adapté ak làmb. Mais buñ ko jëlee ne fédération nii lay doxee rek ci texte yi, léegi loolu la ñuy ñëw rek sotti ko biir làmb, barki Muhammadu Rasulullah, làmb dee dafa mënul sax nekk far. Parce que yi ma leen fi jotee expliquer nii rek mënul nekk, parce que bu boobaa mbër mi dootul nekk di individuellement yaay ñëw am volet, parce que làmb nan la, mbër mi yaa jékkee-jékki am envie nekk mbër. Xam nga benn paa nekkoon ancien gloire jékki-jékki ibbi benn écurie si koñ bi, is ma dégg ngeen ñëw di bëreendoo seen biir ba mu yàgg ngeen ne écurie bi dóor dóoraat la tudd. Xam nga ngeen dem ak jënd licence CNG ñëw ngeen jëw ngeen bët, mais loolu xoolal nu mu informel fu mu jugee, nga bëgg a jékki-jékki jëlee ko foofu. Léegi mbër mi après day dem adhéré ci benn club si. Léegi sax normalement kon ay kii war na mën a am ay transfert. Bu déwénee Balla Gaye war nañ koo mën a jënd mu jóge, Balla Gaye war a mën a jóge Guédiawaye. Balla Gaye instant bu ñu ko dee jaay du cher. Ah, fédération kat il faut mu am ay transfert, xanaa ay club. Mbër bu ni ne non léegi club de Pikine, club de Pikine, comme Pikine nu mu amee, non, comme Pikine nu mu amee AS Pikine. Léegi ñu ne club de Pikine si làmb, léegi club de Pikine Eumeu Sène moo fa nekk. Waa club de Guédiawaye xanaa war nañoo mën a soxla Eumeu Sène saison déwén ñu transfert. Ah, Eumeu Sène bu gisee intérêt ci, ah, bu fekkee ni làmb fédération la war a doon, mbër mi nekkul moom mooy am kase, ñu ne ménagère am dem na jëli 100 millions yi, mbër mi dem na këram. Bu boobaa du demee noonu de. Léegi ban mbër mooy nangu loolu?
Te ban écurie moo fi mën a gérer mbër, gérer carrière am ak gérer léppam, ba moom bu salaire am ñëwee yow nga am ci pourcentage? Génération Foot boo gisee mu mën, Génération Foot boo gisee mu mën, joueur buy génn mu am si pourcentage wala joueur bu mu jaay, parce que da leen a gérer, dugal leen ci kër, jàngal leen football, former leen, defal leen lépp, nekk club. Léegi kooku boo bëggee ñëw jël produit am, da ngay fay. Léegi mbër mi nga xam ne daa màgg, sonn, entraînement boppam, def lépp, léegi kooku yow boo ko ban nit moo fi am xaalis wala boog man boog wala boog nan lañ ko mën a organiser ba mu mën a nekk une fédération boo xamante ni tey dafay affilié wu, ñu fal président, muy dox comme ni fédération di doxee? Loolu dafa mënul nekk. Ñi koy wax nag ñii la. Ma ñëw ci ñi koy wax, ñiy suscité fédération fi mu toll nii, mooy ñi nga xamante ni dañoo bëggoon a jiite li nga xamante ni mooy CNG bi, Yàlla jël ko teg ko ci loxo Malick Ngom. Ñii ak ñi nga xam ne tamit dañoo ànd ak moom fal ko ba noppi, bëggoon koo dugal seen poche, parce que ñoom loolu lañu xam, manipuler. Ku mel ni promoteur boobu ci la bokk. Man maay wax, is ma dégg? Ñoom jàpp nañu ku ñu nekkal yow da ngaa war a nekk ci seeni waaw, da ngaa war a xool seeni bopp, comme Balla Gaye nu mu def. Am na këram, mais day bàyyi këram sax dem ni ngeen bujjee kër Aziz Ndiaye pour bëgg lu ko neex. Xam nga yooyu dafa am ñoo xam ne dafa am loo xam ne nit maanaam ñoo loolu lañ bëgg, maanaam ñoom dañuy bëgg a jël lépp ci yow, maanaam dañ lay bëgg a noot moom la. Dafa am nit yu mel noonu, buñ la falee dañuy jàpp ni ñoom seen xel nga war a doxee, te ñoom dañoo bëri ay lobby lu ñuy def ci làmb, te Malick Ngom àndul ci loolu. Moo waral tey ak lobby ba nekk CNG, lobby ba nekk CNG nag, ah, lobby ba nekk fële ministère, maanaam làmb, Matar Ba mooy tànn ku ko neex si ay nitam. Ba mu nekkee président kii, ba mu nekkee premier ministre des sports, teg fa koo xamante ni nitam la. La preuve, Alioune Sarr yàgg na dagg xaalisu mbër ci maanaam ci nguuru Alioune Sarr. Li ñu dagg mbër mosuñu ko dagg kenn si àddina. Kooku moom dafa enrichir si làmb ba mu neex. Alioune Sarr moo fi nekk 1994 ba presque xaw ma 2020 xaw ma. Da daan wax ni su ma leen daggee yéen mbër yi, moo tax ngeen war a fonkaat Malick Ngom bu baax te jàpp ko, yéen waa axlu làmb. État bi it dafa war a fexe góorgóorlu jàppale Malick Ngom mii, parce que ñoom li ñu bëgg état Malick Ngom li ñu bëgg, li ñu doon bëgg ay ati at ñu naan mënul nekk, Malick Ngom moom la réussir ci même pas 3 mois. Mooy làmb di commencé am di teel a tas, làmb di teel a soufflé, di teel a tas. Loolu gars yi dañ koo wax a wax ba sonn. Malick Ngom moo ñëw fëgg ci taawul bi, réussir ko. Tey violence bi doon am ci làmb tey la gën a wàññeeku. Làmb mu ngi am heure di jeex heure. Léegi nag ñi nga xamante ni nii ñoo nekk li ma ni leen, Alioune Sarr daf ñu doon wax ni xaalis bi may ne dagg, bu ñu ko laajee danaan seen yoon nekku si, man ministre bi laay rendre compte. Moo tax ministre yi dañ daan jël seen nit, ministre des sports yi dañ daan jël seen nit teg ko biir CNG. Moo tax ñu santaat projet bi ak changement bi am. Khady Diène Gaye bi mu ñëwee dafa ne leen waa làmb tànn leen ki ngeen bëgg mu jiital leen. Loolu musul am. Ministre moo daan ñëw xool nitam bu nga xam ne moo gën a corrompu, moo gën a nekk larbin, koo xam ne lu mu bëgg mu defal ko ko lu ko neex, te dina mën di sàcc, di def lu ko neex, mu jël ko teg ko ci poste CNG bi. Ñuy dagg suñu xaalis, waa ministère di noos. Moo tax ña fa nekkoon nag di noos ci xaalisu làmb ba tey ñoo fa nekk, te Malick Ngom daa tëj robinet yi. Malick Ngom arrangé wu leen. Ña nekk ministère des sports ak ñi nekkoon CNG di dundee alalu mbër yi, fi mu toll ñoo def lobby ne na fi Malick Ngom jugee, te mënuñu ko fee jëlee parce que mbër yi bëgg nañ ko. Ñu bëgg leen a naxee fédération. Ñorul leen, waaw, ñorul leen. Te promoteur boobu noonu da daan jéem a lijjantil sax làmb sponsor, moom lam ciy am sax làmb CNG du ko ci am. Maanaam dafa am yu bëri yoo xam ne léegi loolu yëpp suñ ko mënatul am, ñooñu ñoo bëgg a tey récupérer waat làmb ji. Manga 2, Aziz Ndiaye, xam nga am sama ñaari père sax yu ci bokk, mais garaaw. Ah, bëgg a récupérer làmb ji parce que jub jubal jubbanti bi Malick Ngom di teg arrangé wu leen, doxalin bu transparence bi muy def arrangé wu leen. Ñoom dañuy fexe di lekk ci làmb, di dund ci làmb. Léegi nag xam nañ ne Malick moom la gars yi àndal, te dañ na ko woon. Maanaam tey li lay woon ne ministère ña fa nekk rek ay lobby lañ. Ba xam lan la ñu waxoon Malick? Dañ lay fal pour un an, parce que xam nañ ne làmb Malick lañ bëgg, mënuñu fexe ba Malick du toog. Ñu bëggoon a forcer waat Bira Sène, gars yi waa mbër yi taxaw dëgër.
Ñu ne léegi Malick da ngay dañ lay signer un an. Ci biir un an yi, yow après bu jeexee da ngay dem fédération, dañuy dem fédération, waaye yow doo nekk candidat. Léegi loolu ban pertinence moo si nekk? Moo lay wan ni systématiquement il veut éliminer Malick. Mais Malick, il est intelligent, il mu nangu ne garaawul, parce que mbër yi moom la ñu àndal, te mbër yi lu ñu bëgg mooy am. Te ñoom bëggoon nañ ko disqualifier, bëggoon nañ ko dindi, parce que bu ne woon du ma nangul toog fi un an, ah, bu ñu dem fédération du ma nekk candidat, parce que megul sens. Nit bu la wax loolu ay waxu dof la la wax. Malick tey mu leen léegi kaay nekk président CNG pour un an, waaye un an bi bu jeexee dañuy dem fédération, waaye bu ñuy dem fédération yow doo nekk candidat. Ban texte moo ko wax? Ban loi moo ko wax? Ban règlement moo ko wax? Yow club tey Malick, bu fekkoon ne tey, xam nga bu dee club yi ñoom ñooy tànn ku leen jiite, bu fekkee ne tey dañoo waroon dem fédération, Malick Ngom dem adhéré ci benn club, club boobu daal di koy jël jiital ko, ñu dem élection, nit ñi waa làmb fal ko, lan la ci nit mën? Da nga kan moo am sañ-sañu disqualifier ko, du nekk président fédération? Kon xam nga loolu ay waxu dof la. Mais systématiquement ñoom ka man Malick moo leen arrangé wul, mais pression am na, parce que élection ba moom moo voté, te mbër yi ak waa làmb moom la ñu àndal. Léegi nag ñooñu noonu, pexe yi ñu nekkoon pour éliminer Malick, même bu dee dañuy dem fédération te du sotti sax, mooy nañ fi jëlee Malick, ñoom ñu toog. Ñoom xam nañ ni buñ demee fédération du sotti, du dem, ñoom xam nañ ko. Mais ñoom nañu gérer làmb ji, dañu bëgg a gérer waat làmb ji comme niñ ko gérer woon. Maanaam nañu téye woon làmb ji di ci dund, di ci noos. Bu lundi jotee, mardi bu jotee, buñ daggee ay 12 millions, ay 13 millions. Ama Baldé, xamal ci lan lañ ko dagg? Sondel la taal, ñu dagg ko 3 millions xaw ma 1 million 500. Sondel, sondel, benn sondel. Père Kayre dama ko dégg mu ne mu wax ko mu Diène Kayre ak kii Diène Kayre ak Zarko, maanaam dañoo dagg Diène Kayre, moo jiitu ci làmb ji, superviseur bi dagg ko, mu dem laaj mu ñu dagg ko 3 millions xaw ma 2 millions 500. Mu laaj superviseur, superviseur non, Diène Kayre defu fi dara, lu tax ñu koy dagg? Kon ñun gisuñu fi lan la, ban infraction la def. Moom moo jiitu sax Zarko ci géew bi. Père Kayre nee na ñu dagg ma 2 millions 500 xaw ma 1 million 500. Bi mu demee wax ko Malick Ngom, ñu ne effectivement seet nañ fi safurla Bira Sène, ndax Malick Ngom daggu fi kenn. Ñu ne non, effectivement, mais après nañ la kii ñu waxtaan. Ba léegi Père Kayre jotul ci xaalis boobu, 2 millions et quelque nga, maanaam dañ la daan dagg sax, duñ la notifier li ñu la dagg. Ñooñu ngay xëy naan da nga leen di yóbbu fédération, nga xam ne dof nañ dof goo xam ni am na mbër yu ndaw yoo xam sax dañ daan bëree ba pare sax, jamonoy Alioune Sarr ak Bira Sène, dañ leen di jox bindal këyit ne la yaa ñu yoreel xaalis, mooy dagg nañ la sa reliquat ba mu jeex, yaa ñu yoreel bor. Ñi ñoo soxor doo néeg. Lii la fi Malick Ngom jëlee, fexe ba règlement yi ñu tegoon ak di dagg mbër yi te duñ xam lu ñu leen di daggee. Buñ la laajee sax lan moo tax nga dagg ma, doo leen ko wax, te ku ci kaas nga aj la. Malick Ngom dindi règlement yooyu yëpp, indi transparence. Li nga xamante ni dañ ko tegoon muy ay kalkal pour mbër yi di ci fakastalu, ñuy dagg seen xaalis, ñu ciy dund, yooyu mu dindi ko ba pare leeralal mbër yi règlement bi lu ci ëpp ñu maanaam grand angle yi ñu xam ko. Nga xam ne mbër buñ ci dagg moom da ngaa def infraction bu ngande ngande, wala nga def loo xamante ni interdit la boo xam ne yow xam nga ko, waaye interdit yi sew sewaan yi ñu daan teg muy ay kal, mu dindi ko. Léegi nag gars yi, alal jooju moo leen metti ba pare nag daan dund ci làmb, di ci lijjanti ay marché, des fois ñu ay partenaires ñëw séddoo président as fédération, ñu kii astafurlah CNG, ñu xool nu ñu lekkee xaalis maanaam. Mais VAR bi tey, VAR bi Cobra moo fa daan nekk, mooy VAR bi publicité Cobra moo daan fay di publicité. Malick Ngom mi mu ñëwee dafa leen man VAR bi maa ngi koy gis ngeen ciy def drapeau Cobra bi, te man fekkuma fi contrat buy wane ni CNG, comme ci sunu bet bi rek, CNG dafa am contrat ak waa Cobra bi, mooy boisson Cobra. Ndekete faa ji xaalis liquide la doon jël di ko jox Bira Sène, xaalis liquide di tef drapeau am ci VAR bi, mooy bu làmb amee VAR bi, bâche bi fay nekk bâche Cobra, xaalis liquide la doon jox Bira Sène. Mu ne leen man gisuma fi contrat, kon bâche bi dama koy dindi. Nii la Malick Ngom dindee bâche bi, parce que fekkuma fayoo làmb, fayoo ki nga jox sa xaalis, demal ci moom, parce que administration bind la xam. Yow da ngaa contrat dafa war a am contrat boo xam daf leen a lié. Su ko defee président bu bees bi bu ñëwee dafay fekk contrat bi. Maanaam bu Bira Sène boog mooy Waly Diouf Bodiang nam nekkee port, lu metti li Malick Bodian ak Pape Alé Niang jubbanti yi muy jéem a def ci biir ci seen DG yi ñu leen di xeexal ñoom. Léegi nag Malick Ngom jubbanti gii mu nekkee ci biir CNG bi moo tax ñii di ko xeex, te jubbanti gi yëpp intérêt làmb la. Yéen ñii ñëpp xam ngeen ne làmb fi mu toll nii, maanaam combat Siteu, Liss Ndiago ak Ada Fass, ñun ñëpp dañoo foogoon ni ay violence. Man damaa mujj woo Malick Ngom. Malick Ngom dama ko woo téléphone ne ko Malick Ngom im ba seen de comme Carlo bu mujj bi ba Liss wadalee paaka bi noonu ñuy Dama ko woo téléphone na ko woowal gaaw mbër yi, nga convoqué leen d'urgence, nga alerter leen, nga wax ak ñoom, sinon làmb ji dina am violence te mort sax mën na cee am, parce que tension bi fi mu eggoon. Mu convoqué daar daar moom noonu ma sax maa ngi nii réunion laa nekk nii, seen ménager yi laa convoqué, seen entourage, doon wax ak ñoom. Kon mu leer na ne gis nga làmb ji mu dafa jeex ci jàmm, xam nga teel a jeex, nit ñi ñibbi. Balla Gaye Siteu ñëpp a doon tiit, moo gën a teel a jeex sax bu Ada Fass ak kii bi. Kon où se trouve le problème? Làmb ji mu ngi am ci jeex commencement ci bu teel di jeex ci jàmm, stade yaa ngi fees, promoteur yaa ngi tëgg, amul mbër yaa ngi bëri, amul benn problème. Mbër yi tamit seen jooy bi ñu doon jooy bu gën a metti mooy di leen nax di dagg seen xaalis amatul. Léegi ban urgence lañ am ci dem fédération? Te ñag ma wax leen lu garaaw, ñun en 2020 2021 bi ñuy xeex Alioune Sarr naan na fi jóge, nañ dem sax fédération. Ñii tey di suscité fédération, ñu ci ëpp ñoo taxawoon di xeex ne fédération du fi am. Kon lan moo tax tey ñoom ñu bëgg ñëw fédération am? Ñun biñ naan sax làmb dafa jot pour mu dem fédération, ñoom ñoo taxawoon ne àlla mikk fédération du fi am. Manga 2 moom bokk na ci, tey bokk na ci ñi taxaw pilier ne dañuy dem fédération. Te li leen soxla rek mooy jiite làmb ji, te président su fédération bi xamuñu sax ni fédération di demee joxoon. Boo leen joxoon texte yi xamuñu si dara. Moo tax ñàkk a xam moo tax ñu bëgg a nekk fii ak 3 mois. Nit lu mu dof dof xam na ni fii ak 3 mois 4 mois boo nee mën nga cee defaral làmb ba mu structuré ko ba mu mën a nekk doxin ni fédération di doxee, def fay élection, mu am ay club yi présenté seeni candidat, ñu voté ko fi. Non, loolu ku ko xalaat dof nga waay.